Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbandikoo ci dellu si ci bind bi di ad-duruus al-muhimma li aamati al umma bi nga xam ne samaahati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baaz rahimahullahu taala bind na ko, mu di ay bind yu am solo yoo xam ne képp kuy jullit rek war na laa yitteel ci nga xam ko ci sa mbiri diine. Ba léegi ñu nekkoon ci bind bi mu jagleeloon xam gi jullit bi war a xam ne wéetal Yàlla des koy séddale ci ñetti xaaj, waaye it safaan ba di ak bokkaale, bokkaale Borom bi tabaraka wa taala, xaaj bi ñu ko xaaj ci ñetti xaaj. Ci bind bi weesu ñu taxawoon ci xaaj bu jëkk bi ak danger gi ci nekk, ne ki tàbbi ci bokkaale gu mel noona, loole da koy génne ci diine, waliyadu billah. Loole dafay màbb mboolem ay jëfam, di ko neenal, comme ni gisee woon tegtal ya ci Alquran. Mu indi ci ay niral lu ci mel ni ñaan ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wala di nidiral ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wala di rendil ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di ay jaamu Yàlla yoo xam ne dee su ko defal ku dul Borom bi tabaraka wa taala. Mu ne ak yu mel noona, ndax ay niral rek la ci indi, waaye la koy tënk mooy lañu waxoon ci tuxal mboolem loo xam ne rek dafa sax ne jaamu Yàlla la, tuxal gi nga koy tuxal di ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, te kooku nga koy defal, yow nga jort ne wala nga fas ne kooku moroomu Yàlla wala dafa mel ni Yàlla bañ koy defal loola, loolu mooy bokkaale gu mag gi. Gannaaw gi mu teg ci ne wa amma shirku al asgar fa huwa ma thabata min annusuusi min alkitaabi aw alsunna tasmiyatuhu shirkan wa laysa min jinsi alshirki al akbar kalriyaa'i fi ba'd al-a'maal walxalifi bi gayri llah wa qawli ma shaa Allah wa shaa fulaan wa naxwi dalik, ba wax ja jeex. Kon mu tuxu ci ñaareeli xaaj bi, te mooy ashirkul asgar, bokkaale bu ndaw bi. Te waxoon nañ lu tax ñu naan bokkaale bu ndaw, te bokkaale dara ndaw si, waaye comparaison moo ko waral. Maanaam buñ ko comparé bale bi moo ko féete suuf, ndax bii du génnee boromam ci diine, bii du màbb mboolem jëfam, du ko neenal, jëf ja mu dugg rek lay màbb. Kon looloo waral tur wi di ashirkul asgar. Mu xamle ko fii ci ne mooy lépp loo xam ne dafa sax ci texte yi ci Alquran ak sunna, ñu tuddee ko shirk, ne ñu tuddee ko ne bokkaale la. Da ngay gis ci texte yi ñu ne loolu bokkaale la, waaye duñ ko boole ci bokkaale bu mag bi, bokkul ci xeeti bokkaale bu mag. Noonu la ko def nii fii, di indi ci ay niiral mu si mel lu si mel ni ngistal, ngistal dañ ko tuddee shirk ci texte yi. Kadalika waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, kadalika di wax lu mel ni bu soobee Yàlla soob la, ma sha Allah wa shit, wa ma sha Allah wa shaa fulaan, bu soobee Yàlla soob diw. Loolu dinañ ci ñëw ci ak faram-fàcce kañ lay nekk shirk asgar. Waaye fii ñu gis ne moom da ko xamle, maanaam définition bi mu ko jox mooy ci indil ko ay niral.
Yenn boroom xam-xam yi ni ñuy définir. Waaye boo demee ci yeneen boroom xam-xam yi, dañ koy définir ci wax ni huwa jamiu al aqwaali wal af'aal allati yutawassalu biha ila shirk. Loolu mooy définition, muy shirk al asgar. Mbooleem loo xam ne rek ay wax la wala ay jëf yu la mën a yóbbu ci bokkaale, mën na laa yóbbu ci bokkaale bu mag bi, yooyu moo la mën a yóbbu ci bokkaale bu mag bi. Yooyu dañ la koy tere yow jullit bi, di ko tuddee bokkaale bu ndaw bi, ngir nga bañ a tàbbi ci bu mag bi. Ndax kii wax loola wala mu koy jëf, doonte ne jàppul ne kooko moroomu Yàlla la wala dafa niroog Yàlla, waaye kàddu googa mënees na see déggee loolu. Maanaam kii wax par exemple ne bu soobee Yàlla soob diw, wala kii waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, te si Yàlla rek lañu war a waat, bu fekkee ne moom jàppul ne kooku muy waat moroomu Yàlla la, bu bokkaale bu ndaw bi. Waaye bu fekkee dafa jàpp ne kooku muy waat wala kooku mu naan bu soobee Yàlla soob diw moroomu Yàlla la, dafay def li Yàlla di def wala dañ ko war a defal li ñuy defal Yàlla, waliyaadu billah, kooko moom dafay tuxu dellu ci bu mag ba. Loolu dafay génne boroomam ci diine, dafay génne boroomam ci diine, yóbbu ko ci shirk al akbar ak al kufr. Dina ñëw ci tegtal yi. Kon loolu mooy différence diggante ashirku al akbar ak ashirku al asgar. Borom téere bi indi fi ay tegtal ci loola. Mu ne li qawli nabii sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci tegtal yooya wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: axwafu ma axaafu alaykum ashirk al asgar. Fa su'ila anhu fa qaala riya. Xadis bi mu tuddee ko bokkaale bu ndaw bi, ashirk al asgar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne li ma gën a ragal ci yéen, ci li may ragal ci yéen, li ma gën a ragal ci yéen sama xeet mooy bokkaale bu ndaw bi. Ñu laaj ko booba ban la, mu ne arriya, ngistal. Ngistal mooy di def dara mbaa di ko wax ngir ñu gis la, defoo ko ngir Yàlla subhanahu wa taala, wala setul wicc ngir Yàlla kese, waaye namm nga ñu gis la ci loola wala ñu dégg la ci ngir tàgg la wala yu mel noonu. Loolu ngistal la. Xadis boobu al imaamu Ahmad ak at-Tabaraani nee na ak al Bayhaqi, ñoom ñépp nettali nañ xadis booba, jëlee ko ci saxaabi yi bii di Mahmoud ibn Labid al Ansaari. Mahmoud ibn Labid bokkoon ci ndawi saxaaba yi ci wal Ansaar, bi isnaadin jayyid, ci càllale goo xam ne gu wér la, bu ñuy sukkandiku la. Mu ne wa rawaahu Tabaraaniyu bi asaaniida jayyida an Mahmoud ibn Labid an Raafi ibn Xadiij an innabii sallallahu alayhi wa sallam. Ci jeneen càllale goo xam ne al imaam Tabaraani moo ko solo, jëlee ko ci Mahmoud mi ngi leen wax léegi. Mahmoud jëlee ko ci Raafi ibn Xadiij. Raafi ibn Xadiij moom it ci wàll Ansaar la bokkoon, saxaabi yi la. Kon dañ ne la ci càllale gële Mahmoud moom ci ndawi saxaaba yi la bokkoon. Ci càllale gi moom da koo dégg ci kii nga xam ne mooy Raafi ibn Xadiij. Ndax Mahmoud bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àddina, ñii ne nañ 5 at la am, ñii ne nañ 7 at, xale la woon. Waaye xale buy ràññee ak mokkal la mu dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom xam yëpp dëppoo nañ ci nangu la mu nettali jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci jeneen càllale ji nga xam ne moom da ko déggee sax ci keneen ci saxaaba yi, kooku dégg ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy njëriñu borom téere bi Di indi faram-fàcce googu. Lu mu si mënti nekk, xadis bu wér la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi waxee ne li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale bu ndaw bi. Ñu laaj ko ban, mu ne ashirku al asgar. Ci beneen riwaaya ba léegi ci xadis Mahmud ibni Labid mini radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: iyaakum wa shirka sarair, wattandiku leen, moytu leen bokkaale gu làqu gi nga xam ne dafay nëbbu, sirr lay nekk. Qaalu wa ma shirku sarair? Ci lanu ko laajee: waaw, yow mi Yàlla yónni, lan mooy bokkaale gu nëbbu gi? Mu ne leen: an yaquuma ahadukum yuzayyinu salaatahu jaahidan liyandura annaasu ilayhi, fa dalika shirku sarair. Mu ne leen kenn ci yéen taxaw di julli, di yittewoo jullem googu lool, di ko defar lool, te dara taxul rek lu dul ne nit ñaa ngi koy gis, muy bàyyi xel nit ñi ci julli googa muy julli, di ko defar lool, nga xam ne bu doon moom kott la mu wéet di julli ci néegam par exemple, du jullee noonu. Loolu ngistal la, ngistal la, bokkaale la gu nëbb, bokkaale la gu nëbb. Jëf jooju deesu ko nangu, deesu ko nangu, te mu nekk lu dangereux, nit ki di sonn di def ba noppi jëfam jooju neen bala ëllëg yawmal qiyaama, comme ñëwee ci xadis Abi Hurayra, xadis bu raglu, ñett ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala di njëkk dugal sawara, ay jëf yu màgg lañ daan jëf ci kanami nit ñi, jëf yu màgg a màgg a màgg ci lislaam, waaye jëf yooya lu ñuy màgg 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 seeni boroom ndekete bañ ko daan def Yàlla kese taxul woon, dafa am leneen lu taxoon mu dem ba yawmal qiyaama loola daal di feeñ. Borom bi tabaraka wa taala daal di leen indi ci kanamu nit ñépp, comme ni ko Abu Hurayra nettali jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dis baa ngi Sahih Muslim: inna awwala annaasi yuqda yawma alqiyaama. Mu ne ñett lañ, ñett ñi Yàlla di njëkk atte ëllëg yawma alqiyaama, ñetti nit lañ. Kenn ki dafa martir ci yoonu Yàlla, doon xare ci yoonu Yàlla, di góorgóorlu di ba ñu faat ko ci yoonu Yàlla, nit ñi naan shahid la, nit ñi naan dafa martir ci yoonu Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala indi ko, daal di koy won jëf jooja ba mu xam ne jëf ji la woon. Waaye borom bi tabaraka wa taala laaj ko: waaw, jëf ji ba nga koy def, kan moo taxoon nga ko doon def? Fii ma qaatalt? Mu ne ko: fii ka, yow yaa taxoon ma daan xeex di xare ci sa yoon, yow borom bi tabaraka wa taala, ba nii ñu ma faatee. Qaala kadabta, na ko waxoo dëgg, walakinaka qaatalta li yuqaala jari, faqad qiil. Thumma umira bihi fa suxiba ala wajhi xatta ulqiya fi nnaar, waliyadu billah. Borom bi tabaraka wa taala mi ko ne waxoo dëgg, waaye da nga doon xare di wane ak njàmbaarte ngir ñu ne diw day ak a jàmbaare, diw jàmbaar la, xare bi yépp moo ko xeex ba ni ñu ko faate, te nit ñi daan nañ ko wax, waqad xiila, te loolu nga sa amoon, comme loolu nga si doon wut, loolu nga sa amoon jeex na. Mu ne borom bi tabaraka wa taala daal di digle ñu jël ko daal di yóbbu sawar. Ñaareel ba mu ne wa rajulun taallama al ilm wa allama wa qaraa al quran, koo xam ne moom da daan sàkku xam-xam, xam-xamu diine, daan góorgóorlu ci xam-xam, da daan jàng alquran, daan jàngale xam-xam booba, daan jàngale alquran jooja, Loolu di lu màgg. Yàlla subhanahu wa taala indi ko, daal di koy won jëf ju màgg jooja, ba mu xam jëfam, mu ne ko: waaw, fiima taallamt, lan moo taxoon nga doon sàkku xam-xam bile? Alquran ji nga jàngoon, lan moo ko waraloon? Mu ne: yow yaa taxoon, yow borom bi, ma daan jàng, yaa taxoon ma daan jàng alquran ak di ko jàngale, yaa taxoon ma doon góorgóorlu ci xam-xam ak di ko jàngale. Qaala kadabt, walakinaka taallamta li yuqaala caalim wa qara'ta alqur'ana li yuqaala huwa qaari, faqad qiil. Thumma umira bihi fa suxiba ala wajhihi xatta ulqiya fi nnaar, waliyadu billah. Borom bi tabaraka wa taala ne ko: waxoo dëgg, waaye danga daan góorgóorlu ci xam-xam ngir ñu ne diw aka bari xam, diw aka bari xam-xam, diw boroom xam-xam la. Danga daan jàng alquran ngir ñu ne diw jàngkat bu mag la, diw aka mën a jàng alquran, diw baatam bi. Te nit ñi daan nañ ko wax, nga ko daan dégg, loola nga sa amoon, kon jeex na. Mu ne borom bi tabaraka wa taala daal di digle ñu jël ko yóbbu sawara. Waliyadu billah. Bokki jullit, koo xam ne jàngkat la, ku daan góorgóorlu ci xam-xam la, ku daan góorgóorlu di jàngal nit ñi la, waaye ndekete yow loola lépp Yàlla taxul woon, am na leneen lu taxoon. Loolu dafay wane danger gi nekk ci riya ak ngistal ak ni mu màggee ba borom bi tabaraka wa taala nit ki sonn ba noppi, ndekete la mu sonn yëpp haba manthur. Ñetteel bi mu ne waajoo xam ne Yàlla da ko yaatalaloon ci ak wërsëgam, mu daan joxe saa su ne, di dépenser, di joxe alalam. Borom bi tabaraka wa taala won ko jëf jooja ak na mu màggee ak lam sa waroon am yépp. Mu ne ko: waaw sama jaam bi, yow lii lan moo taxoon nga ko doon def? Mu ne ko: yow rekk yaa taxoon, aw mu bàyyi ma woon benn yoon ngir def si sama alal rek lu daan na ko si def, te yow yaa taxoon, yow Yàlla. Qaala kadabt walakinaka faalta li yuqaala huwa jawaad faqad qiil. Thumma umira bihi fa suxiba ala wajhihi thumma ulqiya fi nnaar, iyaadu billah. Mu ne ko: waxoo dëgg, waaye da nga daan jël sa alal di ko dépenser, di def sa alal ngir ñu di ko wax, ngir ñu naan diw aka tabe, diw kay aka tabe, aka mën a joxe. Te daan nañ ko wax, nga daan dégg, daan nañ ko wax. Bal sax ñenn ñi buñ ci amul loola, maanaam duñu am lu leen neex. Loolu mooy wane ne kon looloo taxoon muy def, maanaam comme moom def na ne diw de defal naa ko, waaye ba léegi dégguma ko. Da ngay xaar, ngay xaar pour dégg. Dégg boobu nga sa am. Kon li ñu waxoon keroog mooy bu fekkee ba nga ko defee yow nga ko fàtte, fekk ne Yàlla rek a tax, fay borom bi tabaraka wa taala nga ciy xaar. Moom fàtte nga ko, moom ma nga ko defal sax aajowoo ngir xam ko. Wallahi am na si ñoo xam ne bu ñuy def bëgguñoo xam sax loola ci ñi muy yegg ñan la, mais na génn ci ñoom, mu leer leen ne dina yegg ci ñam war a yegg. Ñu def ko ci discret, nëbb ko ndax rek ngir daw, bëgguñoo xam sax ñan lañ ko defal. Te lu moo war a nekk. Amma yow la nga def, yaa ngi ciy xaar, am loo ciy xaar fii ci àddina ak lu mu mënti doon nag, mooy dugg ci lii ñuy wax ne setut, Yàlla kese taxut. Te bu boobaa loola nga sa am ëllëg yawmal qiyaama, ëllëg yawmal qiyaama doo sa am lenn, bal waliyaadu billah. Nee na borom bi tabaraka wa taala bu ko waxee ne waxoo dëgg, danga koo defoon ngir ñu wax ko, te loolu nga sa amoon, mu ne mu daal di digle ñu daal di koy Diri ci xar kanamam daal di yóbbu sawara. Suxiba ala wajhihi, yóbbu sawara sànni, ulqiya fi nnaar, waliyadu billah. Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhu, bi mu déggee xadis bi Abu Hurayra di ko nettali, dafa daanu xam, dafa daanu xam. Muawiya ibn Abi Sufyan, awwal muluki lislam, radiyallahu taala anhu wa xaalu lmuminin, bi mu ximmalikoo daal di jàng laaya ja: man kaana yuridu alxayata addunya wa zinataha nuwaffi ilayhim acmalahum fiha wa hum fiha la yubxasuun ulaika alladina laysa lahum fi alaxirati illa annar wa xabita ma sanacuu fiha wa batilun ma kaanu yacmaluun. Laaya ja Borom bi tabaraka wa taala wax ci Huud ne ñoo ñi nga xam ne day àdduna rek moo leen tax a jóg, àdduna rek lañu bëgg ak taaruk àddina rek, nee na Yàlla da leen di defal àddina, jox leen foofa, dara du leen manqué nag. Maanaam seeni jëf dañ leen koy fay foofa, seeni jëf dañ leen koy fay ci àddina. Mu ne ñooña day amuñu àllaaxira lu dul sawara, waliyadu billah, àllaaxira amuñu fa lu dul sawara, mboolem lañu jëfoon daldi neen. Kon mbokki jullit yi, loola dafay wane danger gi nekk ci lii di ngistal. Bu ñu waxee ngistal moo déggtal, maanaam di def ngir ñu gis ak di wax ngir ñu gis moo si yam, ngir ñu dégg. Xadis ba wax: man sammaa sammaa allahu bih wa man raa raa allahu bih. Maanaam wax ngir ñu dégg ak def ngir ñu gis, ñoom ñoo yam àtte, ñoom ñoo yam àtte. Rawatina mbokk jullit yi, jamono ji ñu toll, da mbir yi dafa gën a danger léegi, maanaam dafa gën a dangereux léegi. Ndax bu njëkk nit daan na bëgg ñu gis la muy def, wala daan na bëgg ñu dégg la muy wax, maanaam effort bu rëy lay def ngir loola mën a siiw wala ñu dégg ko. Waaye léegi ak wasaa'il yi nii ak réseau yi, ngistal si dafa yomb, dafa yomb, maanaam ngistal si dafa yomb lool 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 lool, comme ni ko suñ benn borom daan waxee fële. Ba si sax ay jaamu Yàlla yu mag léegi, su mel ni sàkku xam-xam, lu su mel ni woote ci yoon Yàlla subhanahu wa taala, su mel ni dem ba Makka ngir aji, lu su mel ni umra, nga gis koo xam ne ndeysaan nee na dafay sonn, jël àllam yëpp def si coono, waaye dem ba foofa mbir yi di ko sonal, mu taxaw sa kaaba nga naan nii. Waaw, nee na léegi yow foofu nga taxaw kaaba gi naan nii ci réseau de wal wallahi gis naa koo xam ne umra muy live, waaw live lañ koy wax de, en direct, maa ngi def nangam, maa ngi fi, maa ngi toll sax. Léegi loolu loo si jub? Mu ne nga gis koo xam ne danaan waa ji photo ma, mu mel ni kuy ñaan, tàllal loxoom def nii ngir ñu photo ko. Mu ne ko yow xam nga ne ñaanoo, te li jaamu Yàlla la. Moo tax wasaa'il yi muy mooy yi xew léegi ak réseau yi dafa gën a tax mbir mi gën a gën a gën a dangereux, ba dugg si jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ ko waroon def mu set wicc ngir Yàlla subhanahu wa taala. Wasaa'il yi ñëw daal di dugg léegi ci jàkka yi, dugg ci jumaa yi, dugg ci fu nekk ci jaamu Yàlla yi lépp, seytaan di si def liggéeyam, waliyadu billah. Yàlla na ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Ci tegtal yi ba léegi mu indi si xadiisu, mu ne wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: man xalafa bi cheyin duna Allahi faqad ashrak. Muy lam joxewoon niral ci ne dafa bokk ci bokkaale gu ndaw gi di waat ci kudut Yàlla subhanahu wa taala. Ndax lii di waat, Yàlla rek moom moo am droit di waat ci lu ko neex ci ay mbindeefam. Yàlla rek moom moo am droit di waat ci lu ko neex ci ay mbindeefam. Ndax waat li muy firi mooy ngay seedeloo, di màggal dara, di màggal, di ko seedeloo sa wax jooja ne loola day seede naa ne nangam.
Te yow mbindeef, amul kenn ku war a màgg ci sa kanam raw Borom bi tabaraka wa taala, ba tax ci moom rek nga war a waat. Mu ne man xalafa bi cheyin duna Allahi, képp ku waat ci dara ak lu mu mënti doon nag walis Borom bi tabaraka wa taala, faqad ashraka, kooka bokkaale na. Rawahu alimaamu Ahmad bi isnaadin saxiix an Umar bni alxataab radiyallahu taala anhu. Xadis booba nee na alimaamu Ahmad solo na ko ci càllale gu wér, jëlee ko ci Umar ibn alxataab radiyallahu taala anhu. Wa rawahu Abu Dawud wa Tirmidiyu bi isnaadin saxiix min xadiis Ibni Umar. Alimaam Abu Dawud ak At-Tirmidi ñoom ñaar ñoom it ñu soloo ko ci càllale gu wér, jëlee ko ci Ibni Umar. Kon ñëw na ci xadiisu Umar ak doomam di Abdullah Ibni Umar an nabii sallallahu alayhi wa sallam, moom Abdullah nam ko nettalee: man xalafa bi gayri llahi, képp ku waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, faqad kafara aw ashrak, weddina mbaa bokkaale na, weddina mbaa bokkaale na. Te junj nañ sànq lii di waat ci ku dul Yàlla kañ lay nekk ak weddi Yàlla, wedd gu mag gi ak bokkaale gu mag gi. Bu fekkee ne kooko muy waat dafa moom dafa gëm ne kooku dafa yemook Yàlla subhanahu wa taala, wala dafa am àq Yàlla subhanahu wa taala, ba tax ne ci kooku lay waat moom. Boo ko nee sax waatal ci Yàlla, mu ne la déedéet, man kooku laa jàpp ne, waliyadu billah, kooku moom day génn ci diine, waliyadu billah. Waaye bu fekkee ne moom gëm na ne kooku yamul ak Yàlla benn yoon, waaye dafa jaar ci aw làmmiñam ñi rek, wala daf koo tàmm ba boo ko waxee sax mu ne la tuub naa ko, maanaam xanaa tàmm la kii rek, kooku bokkaale bu ndaw bi la def. Kooku bokkaale bu ndaw bi la def. Ci xadis bii nii, ci beneen riwaaya boo xam ne dafa am ab nettali inda Abi Dawud, Ibnu Umar dafa dégg benn waay muy waat ci kaaba gi, muy waat ci kaaba gi, da mu wax lu mel ni wal kaaba, ah, waat naa ci kaaba gi. Ibnu Umar ne ko laa taxlif bil kaaba, faqad sami'tu nabiya sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di wax xadis ne ko bul waatati ci kaaba gi, bul waatati ci kaaba gi, ndax dégg naa ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku waat ci dara lu dul Yàlla subhanahu wa taala, weddi na mbaa bokkaale na. Boo ne woon nag wa rabbil kaaba, naam, ci boroom kaaba gi nga waat, mu Yàlla subhanahu wa taala. Wa rabbil kaaba, waat naa ci boroom kaaba gi, muy borom bi tabaraka wa taala. Ci beneen riwaaya bi, muy xadis bañ junjoon sànq, xadis Umar: inna Allaha yanhaakum an taxlifu bi aabaikum, faman kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Yàlla day, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla day tere na leen ngeen di waat ci seeni baay. It ci beneen nettali, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci tukki, ci mbooloo mi am ko ci waat ci baay, dañ koo tàmmoon ci ak ceddo, mu waat ci baayam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla day tere na leen ngeen di waat ci seeni baay, képp kuy waatati na waat ci Yàlla mbaa mu noppi. Waxaat ne laa taxlifu bi aabaikum, man xalafa billahi falyasduq. Bu leen waat ci seen baay yi, te képp kuy waat ci Yàlla it na wax dëgg. Képp ku waat ci Yàlla na wax dëgg. Kon waat ci jaamu Yàlla yi la bokk. Yeesaay dina bokk, dina nekk ci shirk asgar, bokkaale bu ndaw bi, bu fekkee ne nit ki da koy def te jàpp ne kooku muy waat naam du moroomu Yàlla subhanahu wa taala, waaye da koo tàmm. Loolu bokkaale bu ndaw bi la, da ko war a bàyyi. Mu teg ci mu ne ba léegi ci tegtal yi niral yim joxe woon, wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: laa taqulu ma shaa allahu wa shaa fulaan, walakin qulu ma shaa allahu thumma shaa fulaan. Axrajahu Abu Dawud bi isnaadin saxiix an Xudayfata bni al-Yamaan radiyallahu anhuma. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu leen waxati, bu leen wax naan bu soobee Yàlla ak diw, Bu soobee Yàlla ak diw. Waaye bu ngeen wax ne leen bu soobee Yàlla, gannaaw Yàlla, bu soobee diw. Maanaam xarf bi di thumma bokkul ak waaw. Moom waaw bi dafay firi ak boole. Yàlla ak diw, Yàlla ak diw, bul woon Yàlla ak diw, wala sant naa la, wala ma sant naa Yàlla, sant la yow. Ah, yow, maanaam yow googu ak boole googu la ñuy tere. Borom bi tabaraka wa taala waruñu koo boole kenn ci lenn. Ba moo tax mu ne bu waxoon ma sha Allah thumma shaa fulaan, bu soobee Yàlla, gannaaw Yàlla nag, gannaaw ba Yàlla wéyee mu soob diw, loola mën nañ koo wax, ñu bañ a utiliser waaw gi, waaw gi boole ak di yamale. Xadis boobu xadis Xudayfa ibni al-Yaman radiyallahu taala anhu. Kon bokkaale gi borom téere bi da ko boole ci bokkaale bu ndaw gi. Mu ñëw na it ci wax Ibn Abbas ne dafa sew, dafa làqu, ñu war koo moytu. Ba mu jàngee laaya ja, fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun, bu leen wutal Yàlla subhanahu wa taala ay moroom te ngeen xam xel ne borom bi tabaraka wa taala amul moroom. Mu ne al andaadu huwa shirk, wutal borom bi tabaraka wa taala moroom mooy bokkaale. Moom Ibn Abbas mooy wax mu ne axfa min dabibi naml ala safatin sawda fi zulmati lleyl. Yëg leen ne bokkaale googu day moo gën a làqu, moo gën a làqu jéego yu xorondom ci xeer wu ñuul ci ak guddi, lëndëmu guddi. Xool leen guddi gu lëndëm, xorondom boole si moom it ñuul, sew, boole si ay jéegoom, boole si xeer wu ñuul. Ndax loola maanaam nit ki mën na ko sentir mbaa mu gis ko, dafay làqu lool. Mu ne bokkaale noonu la sewee. Mu indi si ay niral moom Ibnu Abbas, mu ne Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma, wa huwa an yaqul wallahi wa xayaatika ya fulaana. Dafa bari woon ci kàddu nit ñi, ba léegi sax dafay am. Wallahi wa xayaatik, wa xayaatiki ya fulaana wa xayaati. Waat ci Yàlla ba noppi ne waat naa ci sa dund yow diw, wala waat naa ci sama dund, sama bakkanu doom, waat naa ci sama bakkanu doom. Mu ngeen ni déedéet. Mu ne waat wa yaqul lawla kalbatu hada la ataana lusuus. Ah, même loolu nee na dafay dugg ci sew-sew googu. Bu doon xaj bi day biig sàcc yi dinañ ñu sàcc, bu doon xaj bi, maanaam mel ni xaj bi yow moo tax ba sàcc yi sàcc ñu la. Maanaam mu mel ni nee na dafa fàtt borom bi tabaraka wa taala. Pourtant xaj ba mën na faa nekk de, sàcc yi du leen tee bu Yàlla dogalee ñu sàcc la moom xaj yi mënuñu si dara. Waaye càmmug Yàlla subhanahu wa taala moo jiitu, moo tee sàcc yi sàcc la. Kon bul jël sabab boobu nga teg ko ci xaj yi keese. Mu ne ko walawla albattu fi ddaari la ata allusus, kadalika albatt. Albatt uwaa la de, uwaa lañ koy wax, te day yuuxu bu gisee lu mu xamul, looloo tax muy tee sàcc yi di sàcc. Mu ne bu woon uwaa yi ne ci kër gi day, kon sàcc yi démb dinañu sàcc. Mu ne wa qawlu rajul li saaxibihi ma shaa allahu wa shi't, wa qawlu rajul lawla allah wa fulaan la tajcal fihi fulanan fa inna hada kullahu bihi shirk. Ibn Abbas mu ne kadalika nit ki di wax naan bu soobee Yàlla soob la, ah, bu du woon Yàlla ak diw, waliyaadu billah, ak yooya. Nee na bu sa teg diw moom génn ko si ba mu set, te loolu sax moo gën a mat ci wax. Ma sha allahu waxda moo gën a mat ci tawxid, nga bañ see indi sax tumma. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko waajo waxee loolu, dana ko ajaaltani lillahi niddan qul ma sha allahu waxda, ndax danga maa bëgg a def moroomu Yàlla? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fi mu toll Maqaam mi toll ci ak mbaax, daanul mësa nangu ñu koy tëkkaleeg borom bi tabaraka, wala ñu koy teg martaba boo xam ne borom bi tabaraka wa taala tegu ko fa. Ba da daan jàjj nit ki, da nga daan teel a freiné ne ko bul waxati lool, neel ma sha Allahu waxda. Tey nag ngay gis xam dañ koy yëkkati ci ay maqaama Yàlla di ko fa yóbbu, muy gën a defar toogaayam, muy gën a yëkkati ay mbaggam, wala mu noppi. Te noppi googu dafa mel dafay wane iqraar, naan ah, yéen a ko wax de. Waliyadu billah, waliyadu billah, axi. Kon mbindeef mi waruñu ko yëkkati ci dayo bu ko Yàlla subhanahu wa taala wàcc. Bu dee yeneen tey niñ ko weesoo woon la Yàlla subhanahu wa taala waxoon ni ku si bokkaale si ñoom Yàlla neenal say jëf. Dafa am foo xam ne foofu la jaam bi yam. Nit ki lu mu baax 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 ak fu mu toll ci ak mbaax, comme ni ko Jibril waxee woon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mi'raaj bi, ñuy dem ba weesu juróom-ñaari asamaan yi, Jibril am na fu mu dem ba tollu ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy continuer, ndax moom Jibril foofu la mën a yem. Li kullin minna maqaam, dafa am kenn ku nekk maqaama bu ko Yàlla subhanahu wa taala wàcc, mënu faa weesu. Kadalika noonu la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam amee maqaam, foofu la yam. Li si des mënu si daara mbiru Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu Yàlla subhanahu wane na ko ay yooni yooni yoon ci dundam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog Uhud mu daj fa lu méttee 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 moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu damm bëñam, toj bopp bi ba deret ji wal, mu sonn lool ci xare boobu. Ba ñi def loola, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam am kàddu gu génnee ci moom: kayfa yuflixu qawmun shajju nabiyahum. Aw nit ñoo xam ne dañoo toj seen bopp yenente, nu ñuy texe? Ndax ñooñu dinañ mës a texe? Yàlla ne ko déedéet, loolu du sa mbir. Laysa laka min al amri shay aw yatuuba alayhim aw yuadibahum, loolu moom du sa mbir. Yàlla bu leen di nanguluk tuub wala mu leen di mbugal, loola du dañ laa def lu metti li nga tax nga ne Yàlla du leen jéggal de. Te ci ñoom am na ci ñoom Yàlla jéggal na leen, ñoom Xaalid bin Walid, ñoom dem mu jiite woon guerre bi ak ñeneen ak ñeneen ci ñi def loola, Yàlla jéggal leen. Kon loolu du mbiru yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Kadalika liñ leen fi waxoon ci ba mu wooye ak njabootam ñi ko gën a jege, ne leen mënaluma leen fa Yàlla dara, laa agni ankum min Allahi shay'an. Wax ko Abbas, wax ko Safiya di bàjjana, wax ko Fatima mi mu jur bint Muhammad, ne ko laa agni anki min Allahi shay'an, mënaluma la fa Yàlla dara. Kon loolu dafa doy sëkk ak misaal ak niral. Képp ku lay wax fi lu dul loola ci ay nax la lay woo. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mu jeexale xaaj booba ne wa hada naw, te loolu waxoon nañ ko, laa yujibu ridda, maanaam bokkaale bu ndaw bi du génnee boromam ci diine, wala yujibu alxuluuda fi nnaar, du saxal boromam ci sawara, boromam bu duggee sawar it du fa sax dàkk. Walakin yunaafi kamal altawxid alwaajib, waaye tawxid gu mat lay tere nit ki kay def loola, tawxidam matul, tawxid gi war, wéetal Yàlla gi war moo manqué. Kon lii mooy différence diggante bokkaale bu mag bi ak bokkaale bu ndaw bi. Allahu taala a'lam.